Ñiy woote fitna yépp ci jàmm la ñuy bëgg dem, parce que dina fekk na nag bay woy mbuus.
D'accord.
Ci bu ñu demee ba lii fa mu toll, dañuy dem ba dootuñu bëgg fa mu toll mu toll fa, ndax dina dem ba ëpp ëpp loxo yoo xamante ni du doonuñu woon bëgg mu yegg foofu.
D'accord.
Parce que bu ñu demee ba bitim réew jot ko, ñu war a lijjantee sunu mbir bitim réew na, xamal ne mbir mi dem na ba jéggi dayoo.
Jéggi na dayoo.
Te waru woon toll foofu, waroon nañ koy mën a waxtaane fii. Tey sëñ Muntaxa toog, képp kullu koo xam ne tey ni ko maam Dabaax doon defee, wax ca kaw, yëkkati ay kàddoom, ku ci nekk mu teg la sa place, parce que ñoom ñoo ñuy def. Tey bu ñi nga xamante ne mooy maam yi fi nekkoon, muy Alhaji Malick, muy Serigne Touba, buñ fi nekkoon, kull koo xam ne am nga ngëm-ngëm ci lislaam rek, bu waxee da ngay jëfe.
D'accord.
Kon noonu lañ ko waroon doxalee. Waruñu woon def comme yeneen dëkk yi nga xam ne ñun Sénégal dañ doon dégg rek fitna ak rey. Ak tey ay génocide, ay rey diw, roy na diw, ay doomi aadama. Man yooyu ay Rwanda laa ko doon dégg, ak yenn dëkk ci temps xale, ay Afrique du Sud. Boobu ñu ngi gën a nekk tout tànk, ci lañ doon dégg ay apartheid, crime contre l'humanité. Loolu lañ daan jàng temps xale bi ñu nekkee xale. Tey ñu dem ba am tiitaange koo xam ne loolu dañ koy gis sunu dëkk. Ñu gis nit koo xam ne sénégalais ni sénégalais rey moroomu sénégalais. Mu doonoon loo xam ne xëy na day mel ni sax gént la ci yow, doonoo woon xalaat sa dund da ngay dund ba yem ci loolu wala nga fekkee jamono jooju.
D'accord. Yaay booy, fi mu bëgg ñu rebondir ko mooy que ci ki nga xam ne moom moo di Maître Ngagne Demba Touré. Gis nañu ko ci waaxi Mali jamono ji, sénégalais yi ñenn ñi di wax ni dafa daw ndax dafay bañ ñu téye ko comme ni ñu def ay moromam ak yooyu. Yaay booy, génn pa Ngagne Demba Touré ci biir réew mi, naka nga ko gisee? Naam, ñenn ñi ngi wax ni li baat bi tubaab di wax "reculer pour mieux sauter". Ngagne Demba Touré demul, mais dafa am lenn yoo xam ni dañu koy wàcc pour dugg si waat ci biir réew mi. Lan ngay wax ci génn Ngagne Demba Touré boobu?
Waa, génnum Ngagne Demba Touré, dégg nañ tey Pape Alé Niang di def ak moom reportage, di ko laaj. Parce que lim ko laaj tam, képp ku toog ba sénégalais bu toog ba yëgatoo sa bopp sa réew génn, war naa la laaj lan moo la génnee. Te moom ci boppam nee na li nga xamante ni yëgatu ko ci réew mi, yëgatu ci boppam, moo waral mu daw génn réew mi. Parce que sentiratul moom mi ngi ci sécurité. Te warul doon koo xam ne ku ñu noot wala ku ñu jàpp te dañu salfaañi àqam ak yelleefam. Looloo tax mu ne génnatul, looloo tax mu ne ñemeetul woon génn, ba tax wóolootul biir réew mi, moo tax mu génn. Te nekk na ndaw loo xam ne toll na ci digg toogaayam, toll ci digg liggéeyam, toll ci mën am fu mu féete Sénégal. Bu demee ba am tiitaange rek, mooy li Sénégalais yëpp rek, ku ci nekk fa nga toog, yaa nga toog ca tiitaange goo xamante ni jaaxle nga, xàmmeetoo sa bopp ci sa biir réew. Ku dem nag ba xàmmeetoo sa bopp, mooy reculer rek pour mieux sauter, mooy nga dem ba toog ba sa xel delsi, nga xalaat. Boo xalaatee, xëy na di nga retrouver yow la kan, parce que boo demee ba làmb sa bopp, sentirootu sa bopp, war ngaa dem foo mën a yëgee sa bopp ba sa xel delsi, ba li nga doon tiit wala li nga doon ragal nga dal. Parce que jullit bu nekk tam am nga ngëm-ngëm. Tey danga daan gis sax jamono yonent bi, saxaaba yi bu ñu leen songaan dañuy dem replier wu. Bu ñu replier woo, dem ba de ut stratégie ba am nañu taxawee. Te ku ci nekk dégg nga xare Badar nu mu tëddee. Ñoom dañu nekkoon nombre bu tuuti boo xam ne dañu dem ba benn moment seen doole néew. Mais bi ñu demee replier wu, ñoom nombre bu tuuti bi ñoom ñoo gañee tey doomi aadama yi nga xam ne dañu bëri woon ci seen kaw, muy noonu lislaam. Kon ki nga xam ne tam da nga nekk sa réew, ngeen nekk minorité, néew doole, boo demee ba sa doole néew rek, war ngaa dem xooliwaat ba jekkaluwaat, nga doog a ñëwaat ci sa xalaat ak sa bëgg doxalin ak li nga bëgg def. Man tuddewuma lool daw. Parce que nit fi nga juddoo, fi nga nekk, fi nga yaroo, fi nga màggee, am fi sa teraanga, am fi sa ndey, am fi say baay, am fi say mbokk, foofu doo fa mën a daw. Waaye ku jàq rek ut foo làqatu.
Mais te Ngagne Demba Touré du n'importe qui ci biir réew mi. Am na leen loo xamante ni mu ngi ko fiy représenté gannaaw métier bi nga xamante ne nekk na ko. Ndax fi Sénégal toll ci wàllu démocratie, war nañu dem ba sunu doomi réew mi dootuñu am fitu toog ci seen biir réew di génn di dem ci beneen réew? Ndax ci côté démocratie, Sénégal warul woon dépasser loolu?
Bu ma gisee Ngagne Demba mu dugg charrette, wàcc dugg gaal, sama yaram dafa daw. Sama yaram dafa daw comme si dama ko jur wala mu nekk sama rakk. Parce que ku am njureel, nga am loo xalaat, nga jur doom mu war a toll ci tekki, war a doon nag dara ci réew mi, parce que macha Allah, Yàlla may na ko, jàng na li mu doon tamit nekk at bi mu toll ak li mu am, mu wàcc loolu lépp Mu jaral ko gàddaay rek dem na ba loolu dafa daw yaram, dafa metti. Kon loolu ku koy rafetlu rek dafa fekk ne danga amul xol, ndax ku mu doon sa sago rek, sa doom bu nekkee ci réew dangay ñaan Yàlla mu jariñ réew ba, te dafa doon ki bëgg jëriñ réewam, toog ci dëgg tam di wax dëgg. Loolu moo waral tey mu jural ko xëy na dañoo nekk ci réew moo xam ne tey taxawee ci dëgg wala nga nekk ci opposant crime la.
D'accord.
Mooy boo wootee tey opposant nga rek, dañ lay gis ne nitu fitna nga. Moo tax ñu bari noppi moo leen di gënal wax.
D'accord, mais est-ce que du Ngagne Demba Touré ci plateau yi ni mu niñ ko daan booleek ñenn ñi, mu di leen duma ci ay kaddu ndax analyse yu pertinente yi nga xam daf koy def? Gis nañu ko ku ci mel ni Maître El Hadji Diouf bañ leen boolee jàkkaarloo keroog mara deytaale xale bi, nit ñi foofu ñu bari dañu ko naw ci expérience bi nga xamante ni am na ko ak kàngam yi nga xam ne mi ngi toog ak ñoom di am yenn analyse yoo xamante yu pertinente yoo xam moom mi ngi koy def ci seen kaw. Est-ce que du dañu gis ni kii bu ñu ko teelul lijjanti rek dina am fenn ci côté communication foo xamante ni dina leen fa duma duma yi métti? Loolu moom moo tax ñu sëkkatal ko moom Ngagne Demba.
Waaw, mais loolu du mën a ñàkk. Yàlla suur kele du ko teree feeñ, séentu asamaan moom jarta buuxante. Bu la Yàlla yëkkatee def la dara, sunu borom rek moo mën a tee nga feeñ. Moo tax nit bu ko Yàlla yëkkatee ci li mu doon, mu doon xale boo xam ne tubaarkàlla, Yàlla may na ko fasaa, bu waxee rek danga koy bàyyi xel. Kon loolu warul doon koo xamante ni ay moroomi nitam lay waxal ci plateau yi, parce que am na tam, nañu waxante dëgg, Sénégal ñoo xam ne ñi ngi ci plateau yi di wax naka su dul noonu, di tudd ay doomi aadama naan ñii bu ñu defee nii dañ leen war a rey. Da ngay gis ku wax ba tudd Ousmane Sonko ne dañ ko war a rey.
Effectivement.
Dañ ko war a lii, dañ ko war a laa, te dara du leen ci fekk. Sénégal warul doon dëkk bi nga xamante ni tey foofu la ñu war a gis suñu bopp di wax, di waxee xol, di waxee fitna. Parce que Sénégal ñun jàmm la ñu mérito, suñu réew mi réew mu jàmm la, réewum teraanga la. Kon nit ñi bu ñu bëggee soppaliku nekk ay monstre, dañu war a xoolaat suñu bopp. Parce que plateau tamit, wax ci pénc, du ñëpp la ñu war a jox kàddu ñu wax ci pénc. Parce que parfois mag wax sax nga xool ko xeeb ko. Ndax na muy waxee ci fitna, na muy waxee ci een, mooy ci waxe ci anam bi nga xamante ni fitna lay wax, du wax lu baax, mi ngi yéene moroomam lu bon. Te réew fa la ñu uteeg tubaab bi, bu ñu demee bay exprimer wu rek wala ñuy jox nit kàddu, day fekk ne day wax lu rafet. Tey ñun ni ñu waroon tooge di dund diine, tubaab yi ñoo koy dund, mais ñun da ngay gis nit ku ñuul bu dem ba benn waxtu rek bu waxee loxo dar gémmiñ. Da ngay tiit ndax fitna bi mu koy wax ak yéene gu bon gi mu ciy àndal. Loolu benn doomu aadama mérito wu ko. Nañu doxee yërmande, bàyyi yéenante lu bon li. Politique jarul lii muy àdduna, parce que da ngay seet diggante 2021 ay nitu nguur yoo xam ne génn nañ fi àdduna, ay xale yoo xamante ni tey ci dëkk bi lañ juddoo génn fi àdduna, te lépp coow lii moo ko jur. Te mënoon nañoo toog nag waxtaane ko ci Macky Sall mi nga xam ne taxaw na ba ne dootul dem troisième mandat. Kon où est le mal? Wat ban problème bi fan la war a mën a taxaw ba ñu war a taxaw tey di néewalante doole ba war a xeex, ba war a toll tey ay doomu Sénégal di génn réew mi, ay doomu Sénégal di ñàkk gis seen bopp seen réew bay dugg ay gaal? Plus de des milliers de jeunes yoo xam ne ñu ngi dugg ci gaal yi di faatu. Te loolu yi pertement la ci ñun, ci sunu réew, parce que ndaw moom bu demee ba jeex ci dëkk, ndaw li tey at Sénégal amatul benn avenir. Parce que avenir u Sénégal ndaw la. Parce que bu ñu demee bay tabax réew, ndaw yi ñoo ko mën, mais moins de 20 ans, plus de 20 ans, moins de 30 ans ngay gis ñuy dee ci géej te xamuñ ñaata lañ toll. Keneen gis nañ Fass Boye, famille ay juróomi nit ci benn kër. Seeni waxamaane génn àdduna. Loolu lan moo ko jar? Réew mu ndóol, réew mu ñàkk, réew moo xamante ni amoo ci yaakaar, nga ne naa dem ci yeneen réew yoo xam ne tey su ma ci demee dinaa ci mën a gis sama bopp, parce que géej gi amatul jën. Xale yi mool yi liñ doon yaakaar pour tele seeni njaboot, pour yor seeni njaboot, yor seeni waajur, mënatuñ koo am. Dañuy préféré ne naa dem, lu ma am jël, dund baa dee. Dem nag ci jom dee moo gën toog dee te jariñoo dara, parce que boo xëyee loo naane kafe sax mënoo koo am. Dañuy préféré dugg ci gaal yi dem. Yenn saa yi sunu borom muccal leen, moom muy muccalaate. Lu ci gën bëri nag seen bakkan des na ci géej gi. Te Sénégal bëggeewuñ ko noonu, dañu bëgg jëriñoo doom yi. Ñoom ñu toog jëriñ seeni njaboot, parce que waajur bu jur doom rek dangaa bëgg a toog gis ko mu yor doomam ba yow nga dem ba mën a toog mu yor la, yor njabootam.
Ba keroog mu bijjaaw, loolu lañ bëgg ci Sénégal. Mais ni ndaw yi demee metti na torop, metti waay boo xam ne am na tàmbalikaay mais amul yemuwaay.